Dakar Buzz, Sénégal Buzz ak seen Buzz, ci ruq-ruqaat li ñuy dugg, xool ndaanaan yeeg champion yi. Ubbi na waaye daa tiit ndax dañ koo bett tey, dañ dugg ci biir tey. Xam naa li leen njëkk a jaaxal mooy nan lañ def ba trouver site bi ak fi ñu la fekk, ni mu ruqeeg ni mu làqoo.
Kan moo leen teg ngir lillaahi?
Loolu du looy wax, du looy xam, parce que li may wax rek, Dakar Buzz, Sénégal Buzz ak seen Buzz, lépp loo xam ne rek lëj na ci xelu doomu aadama yi, ñun dinañ ko topp ba xam fan la dooree, fan la mujjee ak fan lay jeexee. Mais li ñu njëkk a def mooy ñaanal la Yàlla, lii Yàlla defal nga ràpp ak jàmm te nga ràppale ko. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu door dugg ci biir.
Waaw Fadel, waaw wax léegi fayal caméra yow pare.
Non, lii mun noo fay caméra parce que kam li tey sénégalais ñi ngi toog seen i salle di xaar tey ñetti ci di nga xam ne actuellement li may wax rek lu réer ci réew mi ñoo koy génne. Ñu bëgg laa bàyyi nga nuyoo ñu lay seetaan, ñoo la bett, tàgguwoon la.
Waaw, fayal caméra yow pare rek.
Non, mënta fay yow tam nuyoo, mais ñi lay seet nuyoo la, ñi lay seetaan, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, fayal caméra yow pare.
Non, mënta fay, mënta fay.
Waaye li ngay def waay Fadel.
Lii depuis kañ la?
Waaw, bàyyi la après ñu yow ñu fokk suuf, mais lii caméra yi kenn moom jaaxal.
Tara lu baax.
Moo la yebal fii.
Kenn maa def sama investigation, laajte koñ ak koñ ba jàdd ba ñëw ba fii fekk la fii. Bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant, maa ngi fay ñëpp.
Mbaa nga jàmm.
Sant Serigne.
Xanaa jaaxle ti nga.
Sant Serigne Touba, sant Serigne Touba, sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul.
Ñu yegg ci biir.
Jaajëf.
Non mais nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Mbaa nga jàmm.
Waaye sant ku tedd gi rek.
Tur bi nan la?
Man Baye Mor la ñuy wax, Baye Mor.
Xanaa di nga jaaxle tey ci ni la bett di leen bettee.
Waaw, tey moom vraiment lii moom jaaxal na ma trop. C'est la première fois ma feeñ ci ay vidéo yi wala ay kii.
Sa digganteeg Boucher Ketchup.
Waaw, moom sama jarbaat la. Sama jarbaat la vraiment, jarbaat boo xam ni bu ma respecté, jox ma cër. Lu muy def dina ma ci tàggu ba pare. Fi ma teg daal man sax daf ma jaaxal. Vraiment respecté na ma, jox ma cër. Mënu ma wax ci moom daal vraiment.
Tey jii lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy bañkat la quoi. Bañkat la, ku am jom la. Ku am jom la ba pare maanaam nekk na nit boo xamante ni bii maanaam des fois sax danga koy maanaam man ku mel ni moom daal man néew na ci nit ñi. Nit boo xamante ni bëggoo ku la mere ci xolam. Bilaa mën a partager lu mu am bokk ko ak nit ñi. Ba pare baax, du jàpp mer. Du jàpp mer, nekk nit boo xamante ni bii ak mën na la tooñ mais du nelaw. Fiit ñëwul baalu la àq wala mu ñëw fexe ba ngeen juboowaat, du nelaw. Man dama ko dem ba xam ko ci moom. Dama dem ba xam ko ci moom ba xam du ma ko may dara. Sama jarbaat la mais du ma ko may dara. Mais nag jàmm rek lay am. Jàmm rek lay am parce que nit ñi moom suñ borom kenn ku ci nekk boo bëggee xam fi nga toll ci Yàlla, xoolal fi nga toll ci nit ñi. Kem ni nga jàppee nit ñi noonu la la suñ borom di jàppee. Parce que suñ borom amul lu dul nit ñi. Kem ni nga def nit ñi rek waa doo ko mos a wax yonent bi ne ko maanaam lan nga jàpp ni moom nga moo mën a defal loo xam ne ci man lay ñëw. Yonent bi lim ay julleeg mu ne mu lim ko, mu ni ko fi mu mujjee ak moom, mu ni ko lenn rek nga may defal loo xamante ni bii ci man lay ñëw, mooy nga jàppal ma nit ñi comme niñ ma def, comme ni ma def nit ñi nga def leen ko. Maanaam nga jàpp te moom wax dëgg Yàlla waaw ci moom la nekk. Dëgg mi ngi teral doomu aadama yi, lu mu am bokk na ko ak ñoom. Billaahi.
Mi ngi teral doomu aadama yi, lu am bokk na ko ak ñoom. Ndijaay mooy waxtaan pesal Youssou Ndour boobu, xam naa ni Bercy nga jógee te la fa xew lépp tey war nañ cee jukki waxtaan ci parce que coow li bari woon na. Bi nga demee Bercy téye bës bi, yaakaar naa ne àdduna yëpp di waxtaan ci loolu. Li may njëkk a def mooy ñaanal la tey fii nga sanc bés bi, Yàlla lafal la cat, sàmm la tamit seen njiglaay. Waaye jaaxle ti nga tey ci ñun ñii nga xam ne tey ñoo la topp ba fekk la fii ci kër gi nga sant ko di ko nëbb, waaye fii looy nëbb bu duñ ko yëgul. Ah Cissé.
Xanaa yow ñii yow lañ.
Mais attends, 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 balaa maa dem ci moom damay njëkk ci Ibou Cissé parce que.
Yow la ñu ñii yow la ñu coordonné ba ñëw fii wala nan?
Li ma ci doole rek mooy Ibou ku ne xam digganteem ak Boucher Ketchup, samedi ak dimanche la bis dogu ci. Positif di nga dégg yu négatif, mais kan mooy Boucher?
Waaw, Boucher de moom Yaakaar naa ne nit ñi dañ ko réere sax ñi ko xam, parce que ñu ci bëri peut-être à travers les réseaux sociaux ak internet bi lañ koy gis, mais au fond de lui nit ku nite la, ku baax, ku am ñaanu waajur, koo xamante ne vraiment lu mu am bokk na ko ak njabootam. Man famem pratiquement ñëpp samay xarit lañ. Jabaram macha allah fi lañ kii léegi mu defal ñu reer bu baax, ñu reer ba suur, macha allah. Donc yaayam aussi di ko gërëm sama kanam, papaam la même chose, ay raqam ñëpp mu leen di taxaw taxaw bu am solo. Donc loolu moom bu ko nit amee rek, leneen li ci des yëpp ay kii la quoi.
Souvent dañuy dégg ci ay waxtaanam mu ne bokk nga ci ay conseils meilleure année. Xam naa ni investissement bi mu koy def sa xel jógu ci, sa xalaat jógu ci, parce que nekkul kuy toog Sénégal. Tey lan nga mën a indi ci lii nga xam ne moom la investir fii? Te xam naa ni yow ko li ma mën a waat mooy xam naa ni ah yaa ko doon assisté parce que amul jot pour ne fi. Tey nan ngeen déggoo ci lii ba mën a def investissement bi nga xam ne tey ñu bëri jàpp nañ ni moom mënta taxawal lu mel nii, parce que dina ci bopp bi moom mooy fecc ak way ak mbalak par rapport ak li nit ñi gis ci moom?
Mooy li ma wax rek, ñi xalaat loolu ci moom dañ ko xamul moo tax. Mais ku ko xam dëgg, jege ko, di nga xam ne jàmbaar la te liggéeykat la. Vraiment lii mu def nii du lu yomb, te lii yaakaar naa ne caaxaankat du taxawal lu mel nii. Donc lii liggéey rek moo ko mën a maye. May ñaaxaat ñeneen suñu moroom jeunes yëpp ñu góorgóorlu te gëm seen bopp te nangoo liggéey, bañ a topp ci ginnaaw kenn, parce que àdduna moom bu fekkee ne yaa ngi ci yoonu liggéey, lépp lu nit ku baax di am rek war nga ko mën a amal sa bopp. Su fekkee ne nag da ngay topp ci ginnaaw nit, yaakaar ne looy am nit a la koy jox, da ngay nax sa bopp, tardeel sa bopp, Yàlla bàyyi la kooku. Liggéeykat la te jàmbaar la. Lii bi mu koy taxawal, maanaam ci temps bu gàtt la ko taxawal. Bi mu amee idée bi ñëw wax ma, ñoo ànd bi muy jënd terrain bi, bi muy def lépp ñoo ko defandoo ba tey jii Yàlla def ñu mën fi dalal ay doomu aadama. Kon loolu sant Yàlla la. Te yaakaar naa ne lépp lu ci dem ñaqam la. Amul kenn ku dara ne ko am defal lii sa kër gi. Amaana sax ñu bëri ñoo xam ne yëgaguñ ne sax am na lii. Peut-être comme yéen ñëw ngeen seet si koog yooyu, mën nañ ko gis. Te man sama gëm-gëmu bopp jàpp naa ne li mu war a am, lii moo ci gën a ndaw. Ndax dafa am loo xam ne dafa am solo ci doomu aadama te Yàlla may na ko, muy ñaanu waajur. Boo ko amee rek, li ci des yëpp suñu borom mën na ko yombal ci sa dund. Te loolu macha allah suñu borom defal na ko. Kon yaakaar naa ne lii lu gën a néew la ci li mu war a am. Ba pare muy taalibe Serigne Touba te muy dëgg ci moom.
Xanaa jaxlee ci ci Dakar Buzz, Sénégal Buzz ak Sunu Buzz.
Waaw, non, vraiment yéen moom saay xam naa ne li ngeen génne nii moom saay bu ngeen ko bettul woon, xam naa ne lii dina ko waaj waajaat ko. Mais comme yéen moom te aussi seen waay la. Yéen ak moom lu yàgg la. Xaritu Amadou la, xaritu Khalifa la, sa xarit la. Waa Dakar Buzz ñëpp ay xaritam lañ. Ñoom Omar maa ngi leen di saluer de passage. Vraiment daal moom seen nit la quoi, te xam naa ne vraiment nit ku baax la. Macha allah quoi.
Yow it nit ku baax nga, ndax li internet yi ñu ngi leen di nuyu rek, di amaat mbégte ci li may wax sànq bi may dugg rek. Seet si tey sunu xarit, sunu doomu ndey, le grand Sénébar, nit ku baax, nit koo xam ne yaakaar naa ni lii yittee mooy jaam ñi ne ci jàmm, muy taalibe Sëriñ Bamba nag. Saa bu waxee tudd Sëñ Touba di jàmbaar nag, tey jii ñu bett ko ci sancam bu bees bi. Wax naa ko sànq rek, dañuy ñaan Yàlla na ko muurloo, parce que tam nit ëppale na ko alal, dund at yu yu mu dund te amul lu mel nii, ndax kër jagle la, suñu borom a koy bind ci jëw doomu aadama. Mais kun ci fekk nga am ko rek, dañuy ñaan mu jig la. Ñi ko amagul Yàlla may leen ko, te bu la ko Yàlla mayee muy seen njiglaay. Bu se nuyu naa la.
Waaye Fadel, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Baax nga jàmm.
Waaw, sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, maa ngi sant bu baax a baax.
Tey fii ñu la fekk tey ci Kounoune.
Waaw Fadel, da ngaa yow barki Serigne da ngaa doy waar, waaye maa ngi sant bu baax nag, di nuyu ñëpp, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Dakar Buzz, Seen Buzz, Sénégal Buzz, ah di nuyu sama xarit bi ma fi nekkaloon, Ibrahima Cissé. Chaque jour ñoo fi nekk, buñ deful dara day taal otoom, ma taal sama oto, ñu jiitlante ñëw fii. Madame defaral ñu reer, ñu reer ba suur, toog waxtaan waxtaanu àdduna. Buñ paree mu ñibbi, wala yenn saa yi ma taal jiitle dem këram, ñu toog fa def noonu. Noonu la ñuy def ak sama nijaay bii tamit. Tey mu ñëwoon seet si ma, ngeen fekk ko fi, Baye Mor, maa ngi koy nuyu bu baax. Ah, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu àdduna daal, waaw.
Di nuyu àdduna. Investissement bi, lan moo la motiver ba tax nga am xalaat bi ni lu waay mën a am it amoo kër, amoo dara? Lan moo la motiver ba tax nga def investissement bi fii?
Waa Fadel, àdduna lu bari dafa jara sóoraale rek. Cëfër cëfër yi neex na lool ak mbir yi, waaye boo fàttee sa bopp rek lor say njaboot ëllëg.
Ndax nit ki dëgg la, mën ngaa gérer sa bopp. Nit ku ne mën naa dundal boppam ba keroog Yàlla di ko jël. Waaye chaque jour rek del xalaat li ngay bàyyi ginnaaw wala ngay sóoraale ñi topp sa ginnaaw. Ndax tey sa njaboot dund ba kenn du leen sonal ci lenn ëllëg. Dama ko xool ci sama bopp bi ma papa tey papaam, këru papaam lañ nekkoon ba mu góorgóorlu ba ut fu mu ñu dugal. Foofu ñu dugal tey, biñ ñëwee sonn ñu dara, di waruñu fenn di dem ñuy génnee wala ñuy sonal ci lenn. Tey loolu laa delloowaat, loolu laa ñaan Yàlla di ko delloowaat samay njaboot. Ndax njaboot tamit nawle la, te ku ci ne yaa ngi ñaan sa doom wala say mbokk ba bu ñu jaaxlee amuñu fuñ jëm, yow nga fatal leen sa bopp. Waaw, àdduna daal ku ci ne war ngaa lijjanti loo xam ni tey bu ëllëgee tey doo sonal kenn, ba pare kenn du la sonal. Waaw, loo ci bëgg a def rek def ko te kenn du la ne lii waroo ko fee def.
Li nu jaaxal ñu bëri dañoo jàpp Boucher benn comédien la. Boucher saa boo gisee ci lim lay woo mooy dafay ngaaka ngaakalu, di reetaanloo nit ñi, di comédie, fekk li ne ci xelam ak xalaatam, parce que investissement bi tey ku nelaw du ko def, ku amul vision bu sori du ko def, ku amul xalaat du ko def. Tey lan ngay def ba taxawal li ca dégg naa ci diiru durant 3 mois nga ko tabaxal.
Waa, lépp rek dañuy sant Serigne Touba. Durant 3 mois boobu bu ko dégg, waaye liggéey naa durant 20 ans. Waaye dama nekk koo xam ni mën naa def lu baax lool, waaye xam naa li ma bëgg. Te sama xol bi ma yor nii bugguma kenn seedeel ma ko. Sama diggante ak Yàlla rek laa ko seede. Man ku ma mën a waxal sama mbaax it dangaa baax rek, waaye xaaruma kenn waxal ma sama mbaax, ndax xam naa sama mbaax. Ndax nit ki booy xool sa diggante ak Yàlla rek lépp wàcc na la. Te tey dama daj lu metti bi may nekk fii di def ay Instagram direct, di nekk États-Unis di liggéey ay juróomi liggéey, ñu naan mi ngi xotti carton, mi ngi def ay mbir. Boobu Fadel la ma doon am yàquma ko, dama ko doon denc, waaye teewul li ma war a def looy farata dama koy def. Li ci des ma jël ko am fu ma ko dugal. Bi ma demee ba xam ni mat na pour ma lijjanti li ma war a lijjanti, dama déplacé wu ñëwal sama bopp, sancal sama bopp, sama ànd ceeg sama goro bu baax nag, ñu naan ko papa Amadou Sy, moom moo jur sama jabar. Mu bëggal ma boppam, maa ko gënal sax sama jabar. Bëggal ma boppam, fonk ma, ma jël li ma yor yépp jox ko, ni ko lii kat lii laa ci bëgg, ñàkk sama bopp. Waaw, man nag lu ci bari de mën naa ko ci réew mi. Bu ma neexoon lu nit wone mën naa ko wone, lu nit def mën naa ko def, waaye nit dangay xalaat ëllëg. Man danga may woo sax ne ma Ketchup, dama laa bëgg a yóbbu nga tukki, xaaral ma jëndal la bee business class. Ma ne la déedéet, business class ñaata la? Mu ne ma 1 million 400. Ma ne la normal ñaata la? Nga ne ma 1 million. Ma ne la jëndal ma 1 million nga jox ma 400 000 yi, daa am fu ma koy def. 1 million bi ñay toog ci 1 million ba ñay toog business class benn la rek, ndax fañ jëm ñoom ñooy eggandoo. Ma xalaat ni 400 000 yi mën na maa jëndal ay tonnes ciment, mën na maa jëndal suuf, mën na maa jëndal béton. Ma def ko ci toog xaar Yàlla. Su ma gisaatee beneen contrat bu mel noonu, kooku waxaat ma loolu. Ndax nit ñi tamit jox nañ ñu cër boo xam ni ku la ciy woo dina la teg fu baax. Waaw, bu lay teg ci baax, yenn saa yi sax nga dem ba Europe, nit bëgg laa jëlal hôtel bu seer, nga ne ko indi ma jëlal ko sama bopp, ndax man am na hôtel bu ma taamu. Mu jox la xaalis bi nga dem jël hôtel bu moins cher boo xam ni koo waxul fi nga ne du xam fi nga ne, te du dee nga def la ngay def. Ko defee xaalis boobu nga jël ko am foo ko dugal.
Ban conseil ngay jox jeunes yi? Ndax yaakaar naa ne alal dëgg mooy kër. Nit boo amee ay milliards te amul kër, man damay jàpp ne amul dara. Ban conseil ngay jox jeunes yi tey ba kenn ku nekk ñàkk boppam, gëm boppam, xam ni lu mu am te investirul ci terrain ak kër, yaakaar naa ne amul dara, parce que njaboot day ñëw ëllëg, te foo leen dugal fulul ci kër ëllëg di nga layoo ñoom.
Waa, ñu gën a am jom rek, bàyyi ñi nga xam ne dañuy topp nit ba mu sës, ñu bàyyi di topp nit ba mu sës, di veiller ci vie wu nit. Nit ki boo veiller ci vie wu nit rek, nit kooku dalay raw.
Tey nit ku ne war naa veiller ci boppam moom, xool nu mu avancé, xool nu mu man lu ne lañ may wax ci àdduna, te ñi may waxal yëpp kenn xamuma, waaye dangaa mës a gis ma toog di tontu? Déedéet, parce que am naa lu ma war te xam naa li ma bëgg te xam naa fi ma jëm. Tontu boobu, temps boobu ngay perte di ko tontu, mën ngaa dem lijjanti loo jëndee suuf, mën ngaa dem lijjanti loo jëndee ciment, mën ngaa dem lijjanti ceeb ak diwlin boo yóbbu sa kër. Kon tey temps boobu ma toog di tontu nit, mu may tontuwaat, ma koy tontuwaat, mu may tontuwaat, ma koy tontuwaat, perte temps la. Te Yàlla bu la teralee, da ngay xam ni teral na la. Yàlla teral la nag weesuwul ñëpp bëgg la, nga doon taalibe Xaadimu Rasuul, bëgg sa bopp, ñag sa bopp, xam fi nga jëm, xam li ngay investir, xam li nga bëgg. Loolu boo ko defee rek dootoo tontu. Moo tax man mën nañ maa waxal lu ne ci àddina, waaye barke Sëriñ Bamba, àdduna du neex ba ma jën tontu, ndax xam naa fi ma jëm te xam naa ki ma doon.
Xam na fi mu jëm te xam ne ki mu doon. Li ñuy ñaan rek mooy képp kuy ndaw tey yëngu, yaa ngi ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may la kër te muy seen njiglaay, ndax yaakaar naa ne mooy alal bi wóor ginnaaw doom, kër mooy alal bi wóor. Yàlla nañ njiglaayam. Dinañ ñëwaat ci page boobu, dañuy tëb page boobu tuuti rek, am fu ñu dem dikkaat, mais nañ dukkaat ci kër gi, ndax kër gi tey moo nu fi indi tey jii, dañ koo bett. Bercy nga jógee nag, coow li bari na.
Waaw, Bercy maa ngi nuyu sama.